Jigéen bu ëmbee 9 weer, bés jot mu war a dem àllaaxira. Xanaa xamoon ne ñaari malaayka yi dañuy xëccoo, kii naan yaa ji day dem, kii ni déedéet, yaa ji day ñëw.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla am doom dafa rëy ci moom ba dafa ni summa sabila yasaruhu, fi doom di jaar di génn. Bu ngeen ko xamoon, bu matu jotee di ngeen tiit. Ñett ngi nii yoo xam ne bu romb Yàlla ëpp sa bopp ñu faxas ko: deegu bees, am doom ak yoonu Màkka. Màkka loo fa dem dem dem, alima, booy ñibbisi di fàtte trajet yi.
Dëgg la.
Am doom boo koy am, Yàlla di ëpp sa xel mi fi nga jaar ci ëmb. Xam nga ni bu ñee la fii ak 3 at nga jaaraat fi, nga daw nga ci biir ëmb gi rek da nga koy bañ.
Boo fàttewul, dëgg la.
Waaw, ci biir deegu bees ñu tàgge la baay wala ñu tàgge la yaay wala maam. Alima, beesaay boobu bu ko Yàlla ëpp, foo jëm?
Déedéet.
Waaw, léegi xale bu jigéen bi am doom, ma jàpp ni famille ku góor ki ñoo war a jël lu ñu am ci teraanga ñëw njukkalaat ndaw si.
Ci yoon.
Ci yoon, ni ko xoolal li nga daj. Alima, ndax jigéen mën na ëmb 9 weer ci ngaf-ngaf moomoo, ci bañ a defaru, ci daj lu nekk? Waaw, bu dee jëkkër ji nee na bëttalul ngéntali, ndaw si war a tourné waat mook famem, dajalewaat beneen xaalis boo xamante ni dañuy ñëw pour mais lu pour lan ñuy teral ay goro ci ay xew, ay vax, ay njukk? Gis nga loolu moo tax Sénégal ay
Vax. Sa ay brodé yu seer.
ay 1 million, ay 500 000.
Mais Oustaz, mais Oustaz, foofu daf benn mag wax mas na ma wax.
Mooy yéen. Mooy yéen.
Benn mag mas na ma wax lu am solo.
Mooy yéen.
Ah.
Yanu lu diisul, société du ko teg nit, nit a koy teg boppam.
Alma sa loxo, dëgg la.
Loolu ngeen foog. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sañoon du ñu yebbi, waaye amuñu fit de.
Déedéet, njoon nit boo defee li nga tollool, am li nga tollool, maanaam li nga mënul, bul xool ci yaa oustaz mi ko mën. Xoolal yow fi nga toll nga def ko.
Moo
Yanu lu diis loo àttanul, société du ko teg nit, nit a koy teg boppam.
Pour man yéen lu di célébrité ko dese.
Kese.
Pour man.
Nit a koy teg boppam.
Ndax lan?
Parce que célébrité mooy woote. Alima, man fu ma bëggul nit gis ma, nit du ma gis. Bu ma neexee tey mën naa nekk man Mouhamed Mbaye, mën naa dund 10 ans te di maa ngi liggéeyee seen TV, di nekk ci ay activité, te réseaux sociaux yi duñ ko xam.
Dëgg la.
Réseaux sociaux lu ci génn, ñaar ñu ko seq ñoo ko wax, wala waa ji ci boppam moo ko tasaare.
Bëgg naa, dégg naa dëgg. Dégg naa dëgg.
Xam nga nit melul ni mu waxee, waaye ni mu jëfee la mele.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Abdoul Aziz Ali Ndiaye, li mu def barki démb, ñëpp ci kontaan, waaye nit day sagal jabaram boo ko mënee.
Dëgg la.
Xam nga man bëgg naa ko, waaye man moomu su ma ko mënul, waaye naa def li ma mën. Naa wut sama baas bu yab woo Alima, yaa oustaz ak ñi ma tollool.
Mais
Waaye bu dee damay xool ci fa nga xamante ne sama loxo joteewu fa, ma bëgg a làng but ba but woo ñëpp.
ah, leen na koy waral nag de.
Bu ma paree nag, Alima naan ma carte téléphone
Ay bor da lay topp.
Leen na koy war de.
sama 1 million yi may làkk ci daadaa.
Très bien, leen na koy waral de mooy nga jëm xew, yaakaaroo ko ci sa poste, ci nit ñi nga ko yaakaar.
Mais loolu ci nit ñi rek.
Woo az damay ngénte samedi bii di ñëw. Balla Gaye damay ngénte samedi bii di ñëw.
Dëgg la de.
Père Bakaay damay ngénte samedi bii di ñëw. Monsieur le ministre nangam damay ngénte samedi bii di ñëw. Diw damay ngénte sëriñ.
Oustaz, doguma la, yow ba léegi koo woo mu jël la.
Ku góor kii nee na jigéen ñi tam yenn saa ñooy sonal seen bopp parce que ñooy woote jàkkaarloo. Loolu
Waaw,
Ñoo koy
tam dëgg la.
moom laa wax, waaw.
woote, mais mooy li ñu wax léegi, ñoo koy woote, ñoo koy woote.
Loolu tam dëgg la. Loolu tam dëgg la.
Ba pare yaay woote taxaw sa jëkkër.
Dëgg la.
Ba loo may jàppale. Alima, jigéen ñi faw ñu xam ni Yàlla dafa def barke ci sëy ba. Néew na góor bu jabaram ëmb mu commencé di denc. Néew na jabar ji ëmb rek mu commencé di denc xaalis pour waajal ngénte. Néew na ci cas social yi. Xam nga nu ñuy def? Tant que xale bi judduwul, wërsëg gi du ñëwagum. Da nga gis, da nga li ma lay wax war nga koo xam. Am na jëkkër yoo xam ne mënuñu dajale ci biir naan la dañ lay waaj a ngénteel. Mais bu xale bi ganee àdduna nag, distance bu gàtt boobu, Yàlla mën na leen fii suturaal. Yàlla mën na leen fee may. Am na ñoo xam ne ci suuru tudd bi sax ci la ñuy jënd xar. Ci suur bi ci la ñuy xëy daw daw foora wala ñu dem seeraas. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñëwee suba la xew bi, am na seen ñaw yu pareegul, dañu toogaanu tailleur bi. Mais ngénte ma yaakaar ne xale bee ko moom, yaayu xale beeg baayam, lan moo ci seen yoon?
Ba pare ñun ñu yorul dara rek ñoo sonle. Man gis naa ñoo xam ci clinique bi la ñuy tuddee, te borom bi dara jël lool waay.
Dégg naa dëgg. Dégg naa dëgg ah.
Ci clinique rek.
Mais
Alima, waa kaay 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 kaay, taxawal. Alima, tudduma fi clinique.
ankay.
Clinique rek.
Kenn yëg na ko?
Ankay, kenn yëg ko, déedéet.
Kenn gis na photo yi? Man tudd naa fi xola le premier.
Dëgg la.
Xam nga wax naa la léegi ni la fii loo fi bëgg mu siiw moomoo, mu siiw moomoo.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Tudd naa fi le 1er janvier. Est-ce que yow mii may àndal yëg nga ko?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah, waaye yow mii ma jege boo ko yëgul moomoo, est-ce que site internet dina ko yëg?
Déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Tudd bi ma tudd, sama sëriñ ñëw na, samay mag ñëw nañu, wala déet?
Déedéet. Wallaay, ankay.
1er janvier ma tudd, est-ce que da nga kaa gis photo yi ci internet bi? Est-ce que da ngaa gis mu taxawal?
Déedéet, déedéet.
Mais kan moo ma xamul man?
Déedéet. Dëgg la.
Alima, fii nit ñi ñooy bëgg dara siiw, ñu siiwal ko.
Dëgg la.
Est-ce que xew moom am na yebbi wala déet?
Déedéet. Déedéet.
Lekk nañu laax, togg dañu ay añ, amul yebbi. Defe naa jour boobu mooy moo tolloog Modou Lo am na ku mu doon bëreel jour boobu. Xaw ma Ama Baldé, defe naa Ama. Le 1er janvier. Defe naa jour boobu la.
Waaw.
Xam nga bi ñu paree ci tudd li ba toogaañi ba pare, nu ma def? Toog ci clinique bi la juddoo, fa lañ ko xewale, fa laa toog di seetaan làmb ji.
Làmb ji.
Géwal fattuma bu may ñaan bongo maan taxawaa lu fa, te pourtant ngénte naa. Mais tey kon jàppal ne Alima lu siiw ci biti ñun ñoo ko si ñoo siiwal suñu
Waaye ñoo
Ñoo ko siiwal, c'est vrai.
bos.
ko siiwal, ñoo ko siiwal.
Bu
C'est vrai que yenn saa yi jigéen ñi dañuy teg seen bopp coono parce que góoru Sénégal ñëpp dañ lay wax ne la man bëgguma yebbi.
C'est-à-dire góoru Sénégal koo ci waxal loolu la lay wax yi seen affaire futilité yii nga xam ne nangam nangam, man j'aime pas. Donc góor ñi bëgguñu ko, mais jigéen ñi dañuy forcer pour di ko def. Ñenn ñi elles le font ndax defanteeg xëppante acide bi nekk ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Ñenn ñi elles le font pour wane xëy na peut-être ni ñu tolloog nangam nangam kërëb kërëb. Mais am na ay goro tamit yoo xam ne yaayu jëkkër yoo xam ne teguñu benn goro bu ndaw lu mu mënul.
Oh, yaa ngi wax meer yu baax.
Am nag yaayu jëkkër yoo xam ne teguñu kenn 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 lu mu mënul.
Li ngay yaay li ngay dëggal paate si.
Ñoo xam ni
Nee na parfois góor ñi dañuy xeeñ lu ñu diwoowul.
Dëgg la.
Dañuy woote lu ñu mënul. Te moom it ku ko Yàlla dara jàll waaye doo ko dégg ci dara. Dafa am nit ñu mel noonu.
Waaye wax na dëgg, wax na dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà.
Am na goro yoo xam ne teguñu seeni goro yu ndaw dara. Am na goro yoo xamante ne nii sombi sax boo ko indee, man sama goro boo indee sombi sax jox ko mën na lu tax nga indi, lu tax nga indi ko dafa metti. Bu ko def, bul def lii, bul def lee.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Donc am na goro yoo xamante ni sonaluñu benn goro, mais am na goro yoo xam ne nag yu mel ni ay pëli nga jeegu ñay loo leen joxul dégg ko.
Ah, man daal xam nga sama yaay lu muy wax. Sama yaay danaan xaw ma fu ngeen di takke. Leen rek moom may teel, mais fexe leen ba yéen ñi bokk ndey ak baay bu leen seen jabar di jaxase. Ku leen neex takk leen.
Dëgg la de.
Takk leen naar, takk leen joolaa, takk leen pël Fuuta, takk leen séeréer, takk leen
Sama yaay.
Dëgg la.
saraxulle. Lijjantiwuma, sama yaay nee na lijjantiwuma ku ngeen di takk fu mu bokk. Man ku bëgg sama doom bëgg naa la. Sama yaay moom boo waxee mun la ku bëgg sama doom bëgg naa la, waaye li wér tóor mooy yéen ñi bokk ndey ak baay laa wax ni na ngeen am yitte ba bu seeni jabar jaxase seeni kër.
Dëgg la. Dëgg la.
Man sama soxna waruma wax ci sama mag ba mu bàyyi xel loolu.
Déedéet.
Moom soxnaam waru ko wax. Man Yàlla sax damaa suturaal ba man du ma ni kii mooy sama xarit, sama jabaru mag. Ñëpp laa yemale. Diw na nga def, diw na nga def, diw na nga def. Bi ci des mooy ñëpp xam nañu ni Alima man jabar moom favorisé laa ci xam. Ku ñëw yaay topp ci ginnaawam.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la de.
Nga mag ko mu mag la, moom lay déglu.
Parce que danga koo jëlee ci ay loxo waajuram, war a nekk papaam, war a nekk yaayam, war ko protéger.
Alima dafa am góor ñoo xam ne saa yu seen jabar xuloo seen biir kër ñu faral seen famille. Bu seen jabar xuloo seen rak, seen rak la ñuy faral. Bu seen jabar xuloo seen jarbaat, seen jarbaat la ñuy faral. Man damay wax ni bu ma doon jigéen juy sëy, sama jëkkër jël sama dépense di ko jaarale ci jarbaatam, ma génn kër ga.
Dëgg la. Dëgg la, d'accord.
Non, Oustaz taxawal.
Ankay.
Non, Oustaz taxawal.
Man bu
Ankay.
Andi ko beneen débat boo xamante
ma doon góor
Ankay.
non, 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 d'accord ma, d'accord.
buy sëy laa la wax, sama dépense di jaar ci sama rakku jëkkër wala muy jaar ci keneen, lenn mën naa ko nangu.
Dëgg la.
Muy kër gi yëpp kër gu mag la. Yaa ngi dégg, sama jëkkër borom bitig bi la amal relation. Nañu jël ci bitig bi li ñu jël dañ koy bind ci kaye, moom day xam ñaata la ñuy fay. Mais déedéet, demeewul noonu, naa jël dépense bi, mais dépense ci soxna lay jaar parce que mooy togg dépense, kii togg lañ koy jox.
Mais Alima, beneen yaay, beneen débat génn fi tey fi mu ne indi nga fi débat bu cool boo xamante ne non, man mën
Mais oustaz dëgg la wax.
Oui,
naa nekk Europe, Alima di sama sœur.
waaw,
Samay business yépp ci loxo Alima lay jaar.
waaw,
Waaw, bay jaar ci xaalisu ko bi di jëm ci kër gi.
du yoon nag.
Waaw, lu tax loolu?
C'est anormal.
Mais man samay business ci yow lay jaar.
Dama lay laaj,
C'est anormal.
Sama kër yi may tabax ak samay
Dama ne njëkke.
ma ne la loolu c'est appartient de vous.
entreprise ak samay fay facture ak yépp ci kër gi.
Loolu ça appartient de vous.
Luy loolu loo bëgg wax.
Loolu mooy yéen la concerné.
Noonu nan ngay waxee.
Njëkke daal day yem place njëkke.
Waaw, ma ne la sama rakk ak déggoo ma de, man maay wax de,
Njëkke c'est pas à joxe dépense.
Waaw, waaw.
muy sama rakk ak man dama jàpp ni bu ma doon defal ay teen ay kër, damay jàpp ni kenn gënu see sama jabar.
Dëgg la.
Alima, jigéen jógi sagu jëkkëram la bëgg. Jigéen du découragé moomoo.
Wallaay dëgg la.
Jigéen mooy romb benn étage bu rafet di ko xool naan sama jëkkër de amul, waaye ndeysaan bis bu njabootam gi màggee bi laay liñ koy tabaxal mooy ëpp lii.
Wallaay wallaay dëgg la.
Xam nga ñun sunu rêve ak yéen seen rêve du benn. Ñun moom rêve bu baadoo la lan yor.
Ah, yéen moom bu ngeen reggee
Ñun moomoo fu suñ salaire yokkee 5000 francs pour ñun dañoo war a dolli ñaareel.
do war a dolli jabar. Dëgg la.
Ñun góor moom benn projet boobu lañ am.
Dëgg la.
Ñun bu dee jigéen ñi xoolal Alima duñ découragé ba kër ñuy dem bàmmeel. Mooy nañaa ndeysaan sama doom day bis dina màgg mu yóbbu ma màgg, sama doom bis dina ma dugal ci oto bi lay dinaa ko fi muñ, sama doom nangam.
Ñun saa ñu xëyee dañu am yaakaar. Wallaay
Mais damaa nanguwul am dépense di ko jox sama rakk bu jigéen di tëb sama jabar.
du yoon.
Oustaz, pour man, Oustaz, pour man dépense bi ngay laaj bu dee mi ngi mat ci ni nga ko soxloo, boo bëggee noppal say jëkkër jarul débat, maanaam ay warul jaar ci loxo kii war li nga soxla ci dépense yaa ngi koy jot.
Moom
Et que après gis nga bés bu waa déglu ma rek, bés bu
Ma ne dépense borom dépense lañ koy jox te jeeg bi ci kër gi mooy borom dépense.
maam Seydi dafa ni
mais yaay déglu ma, bés bu dépense bi jógee ci sa loxo sœur dem ci sa jabar, déjà mi ngeen di beneen problème mooy waa kër gi dañ naan bërki démb la takkoo jabar de loxo bi de business am yëpp ci loxo
waaw waaw
Jabar ji
be la daan.
waaw waaw waay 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 waay
Mais xaaj na
mooy borom kër gi.
waay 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 bu tàngal sama xol waaye déggal maam Seydi naan maa ni kilifa kër gi.
léegi du noonu. D'accord ma, d'accord ma lool, d'accord ma loolu, d'accord ma loolu.
Kilifa kër gi gis nga kër da ngay distribuer teraanga kër gi. Teraanga kër gi xam nga noo koy distribuer, dafa am lu soxna si moom am loo moom.
Waaw.
Yow sama frère mooy samay sànce, yaa gën a yaa ëpp réflexe sama soxna parce que sama soxna moo gérer kër gi.
Waaw.
Waaw,
Mais yow sama frère nga, demal nga gérer ma sànce yi.
su ma amul frère, sœur la am.
Waaw, sër nga, waaw, na dem gérer sànce yi.
Waaw,
Waaw.
Waaye lu jëm ci dépense su kër gi, fin du mois jot na, sama soxna joxal ma ko tant de xaalis, woo ko ni ko sa ndékki, sa añ, sa reer, yaa ngi dégg, xaalis baa ngoog un mois la.
Sama soxna. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Lu manqué yow yaay gérer kër gi. Parce que dafa am ci lu ma nekk.
Dëgg la, dëgg la,
Mais saa yu ma soxlaa dépense dama ñëw ci sarak ni la diw ana dépense bi. Waaye léegi man ak yow bu ñu laalantee benn bés nag ma ñëw di la fëgg ngay nelaw nag.
dëgg la.
Kër du tardé. Yàlla buur la boo xam ne mooy Yàlla waxul ni mooy borom kun fayakun.
Ankay.
Waaye léegi lu tax mu am Jibril mu nekk malaaka, mu am Mikaayil mu nekk malaaka, mu am Asrafil mu nekk malaaka, mu am Azrail mu nekk malaaka. Malaaka yi lay laaj ci kaw bokkul ak ñi lay laaj ci suuf alima, bokkul ak ki yor wërsëg gi, bokkul ak ki yor ngelaw li, bokkul ak ki yor dee. Te benn buur la mooy borom kun fayakun. Noonu la nit di def ci kër. Kër da ngay distribuer. Sama jabar moo yor dépense bi par force.
Dëgg la,
Sama rakk bu jigéen am na lu ma seq ak moom, bu ma waree may sama rakk nag du jaar ci sama jabar.
dëgg la, d'accord naa.
Non Oustaz, yow benn bés bi muy xëy di ka xoola Coco Diouf nee na ma wax ngeen dëgg, jigéen moo war a gérer.
Maa ngi nuyu Balla Diop sama kenkaay irimaan bi, mu ngi may seetaan.
Déjà jigéen ñëpp loolu moo leen arrangé. Mais man non, mais bés ngay wax chaque jour mu ñëw di laaj dépense, mais loolu dafa ni
Non, du arrangé, loolu mooy loolu moo normal.
Waaw.
da nga ne bés bu nu jotee mënoo ko laaj, mais bu dee chaque mois moo lay jox. Waaw, bu ngeen jotee xanaa mois boobu booy laaj problème
Waa non, loolu dafa nekk mbir moo xam ni c'est obligation la wala obligatoire.
C'est obligatoire.
Waaw, chaque fin du mois tey mën nga ni ko diw an xaalis bi ma sama jëkkër jox, mun la bàyyi naa ko ci bitig bi. Bu boobaa yéen ñaar benn wax boobu moo leen boole, li olof naan baat ak tontu jeex na.
Oustaz warta jaar foofu ba soxna si di ko laaj.
Mais dépense laa ni rakku jëkkër du ko jox jabar.
Borom kër gi dépense bu jógee ci loxo jëkkër, ci loxo jabar la war a tege.
Non, man moom bu ma nekkoon exemple, bu ma fi nekkoon sama sœur gérer sama business yëpp ici au Sénégal, ma koy jox samay business chantier yeeg détail yëpp, joxal ma sama jabar dépense.
Ma waay waay bàyyi leen ma waay yéen. Ma ne la am na alima remarque maam yoo xam ni mooy maam yoo nga xamante ne maam yu compliqué yi, te kër gi robinet bi di am xëccukaay, da nga xamante ne lii tëj robinet di ko ubbi dañ koy bu la neexee nga rocc ko.
Pour man jabar bu la bëggee jàppale jarul commentaire, jarul commentaire, dañ koy yóbbaale denc.
Waaw, caabi robinet.
Am na maam yoo xam ne dañ koy yóbbu dem denc ko. Ma ne bu ma doon man bu ma newoon ci kër yooyu xolal maay gën a nëb ci kër gi, foo ko teg ma dem lijjanti ji ko.
Am na loo xam moom jabar du ko kaas, soxna bu bëggee noppal jëkkëram na ko jëkkëram gérer, mais bu fekkee da nga ko bëgg kaas bés bu ñu ko dindee pendant 10 ans mu ko doon gérer, bés bu ñu ko dindee si loxo problème am.
Non, jabar li jëm ci alima jabar moomoo jabar li jëm ci kër gi yoonam newu ci, ndax daa sëy si ci kër gi. Kooku daa sëy si ci kër gi, ñëw fekk am nu kër gi doxee. Dafa am nu kër gi doxee, mooy kër gi da ngaa ñëw fekk courant bi ñu koy fay, sa yoon newul ci courant bi, yow sa yoon newul ci parce que fayoo ko. Ndox mi ci kër gi fayoo ko, sa yoon nekko ci.
Dégg naa dëgg, dëgg la.
Mais quant à li nga xam ne maa ko war a gérer muy sama dépense su kër, chaque jour benn jeeg laa maa ne ci kër gi, maay togg añ, maay togg reer, kooku dama ne kër gi moo ko gérer ci wàllu lekk ak naan.
Dëgg la, loolooy dëgg.
Déggoo li ma la wax ci malayka yi. Léegi papa, sa papa bu nekkee ci kër gi, papa weer bi dee na kat, ah bu dee location la, sa jabar lu ci yoonam ci location kër gi te mu sëy si fa, sa papa bu dee mu ngi ci kër gi moo gérer loolu.
Dara, dara. Dëgg la.
Waaye léegi sama papa bu nekkee si kër gi moom mën na la mën naa man di jox dépense muy jaar sama loxo papa, du garaaw.
Garaaw na.
Ma ne la déggoo ma, waaye bàyyi ko fa bàyyi wala
Sa papa daa mën a dem marché mbaa muy togg, du ngeen ma may jàmm.
Waaw non, mais attends, loolu beneen
ma
Dimbale leen
problème la.
ne papa xamul marché bu seer,
Mais sama papa man mënu ma ko jox sama dépense si kër gi ne ko weer bu dee joxal ma kii wa kii.
ma. Ne sa papa xamul lu jën di jar.
waaye bàyyi ko foofu waay waay
Yaa ngi may dégg.
Lii lu ñuy eggal, lii à suivre la, lii lu ñuy waxtaanaat la, lii lu ñuy waxtaanaat.
waay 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 nañ koy gale waaye yow li booy naan tey naan tëjal sa naanu kaay meew bi.
Juste pour rappeler que ci weeru jigéen ñi la ñu nekk, looloo waral waxtaan bi yëpp. Yi nga xam ne moom la diine teg jigéen ñi ak yi aada yi nga xam ne aadaa ñu ko teg, li diine wax ak li ñu aada teg. Donc yooyu lañ doon laaj Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil tey. Jigéen ñi li ñu leen di wax mooy sëy jaamu Yàlla la. Bu ngeen di def, def leen ci lu ngeen mën te bañ a def ngir defante. Bañ a def ngir defanteeg xëppante asir esprit jigéen yooyu c'est révolu maintenant. Jigéen ñi dañu yeewu léegi. Jigéen ñi dañoo bëgg dara.
Waaw.
Ci bëgg dara nag day aaju ci sa doxin ak sa doxalin ak sa jëfin. Ba noppi itam mag nag luñ ko teg mu tegoo ko dagan na.
Ah borom kër gi boo kii koy wax kii.
Du dëgg. Merci beaucoup. Donc yooyu jigéen ñi def leen lu ngeen mën te sëy te Yàlla tax, te buñ ci forcer kenn loo mënul ba nga leb yi mbaa nga dugg ci ay jafe-jafe gi tolof tolof, bañ leen.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg.
Délicieuse de Njóoba nee na man moomoo yërëm naa jabaram.
Yàlla baax na. Te góor ñi itam ñu dellu yërëm jigéen ñi, waaye jigéen ñi itam yarun te neex a yor. Ndax yenn saa yi nga am ay jeeg yu mel ni Alima Ndione yoo xamante ni nii la Yàlla xam doy na. Donc mi ngi noonu, comme suñu ànd ak yéen mënta ñàkk, muñal leen ñu. Du dëgg. Ñun itam ñu jéem a waaw, ñu déggal leen rek.
Ñu déggal nu, ngeen déggal nu.
Te ngeen ñuy wax tam yu waxu di ñu def loo yu defu.
Mu jeex mu jeex mu jeex mu yomb. Kër gi daal dañ ko lijjanti. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, ndax maa ngi gis soxna Ayda muy jaabante sànq ba léegi bu waxtu wi jotee.
Waaw, waaw.
Nuyu naar gay sama xarit bu baax boobu la, ñaanal ko Yàlla yokk teraangam ak suturaam.
Amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla barki démb la ñu doon ñaanal way juróom ca dëkk ba, waaye amoon naa yéenay dem ci, ndax moom daa bokk ci sama cummikaay. Waaye xel mi jëmm ji mu uute, waaye xol baa nga fa woon.
Dëgg la.
Nuyu ñëpp, ñaanal Yàlla sunu kor gi nanu koy wooree ci ñun ni ñu toll, waaye Yàlla nanu ko Yàlla defay ca mu toll ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amiin, incha allah. Momo.
Jërëjëf yaay booy, tey yaakaar naa lu ñu mës a débat bu tey ma ci dàqal, ndax lii moom à suivre la, lu ñu waxtaanee waat la.
Lool.
Di jaajëfal yaa oustaz baax a baax, waxtu woo ñëwee rek ñu gën a jàngaat ci yow, di la jaajëfal, di la wax jërëjëfati yaay booy, merci beaucoup Cheikh Anta. Rendez-vous demain incha allah 10h jàpp 14h ñu bégalante waat ak yéen mu gën a neex lu ko mooy à demain incha allah et bon dogu.
Incha allah mi ngoog Oustaz Daara Dabax Malick gi may dem chaque année.
Ca Kër Massar ren le 15, le 16 mars la. Donc le 16 mars, dimanche lay doon defe naa. Waaw, le 16 mars, dimanche lay doon.
Dimanche la.
Waaw kay.
Maa ngi ciy woo
Ñi ci tàmm jàpp ñëpp, ñu ci bari commencé nañ cee jàpp te joxe gu ma woon date bi sax. Donc bëgguñu, ñu ci bari bëgguñu ma tudd seen tur. Ñu ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax a baax. Daara la joo xam ne ay orphelins ñoo fa nekk, yoo xam ni ñii dañoo ñàkk seeni waajur, ah, ñii amuñu papa, ñii amuñu yaay, ñii seeni maama leen yore, ñoo nekk ca daara ja. Ñu leen di yóbbul ay dons chaque année bu weeru koor ñëwee, ceeb, diwlin, yére, matelas, basan yim ci mënti doon, ah, lekk ak naan, yooyu yëpp dañ leen koy yóbbul chaque année. Ren defe naa moom mooy doon neuvième ou 10e édition, maanaam 9 ans ou 10 ans ñu koy def. Donc ñëpp ku ci am, ku ci loo ku ci mën a jàpp rek, moo xam muy don nature wala muy lu mu ci mënti doon, boo ko indee ci Sen TV fii dinañ ci jot. Koo ci am numéro bi tam ci kër gi, incha Allah boo ko yóbbantee dinañ ci jot bu soobee Yàlla. Ñu gërëm bu baax sama nijaay Maxtaar Jaw, moom daf ciy jàpp at mu ne ak ñeneen ak ñeneen, te donte ñoom bëgguñu sax ñu tudd seen tur. Moomo.
Maa ngi ci woo Pathé si bu baax a baax, moom itam taalibe Cheikh la, mi ngi Thiès, mën def lu baax lool. Ñoom Sidi Diouf, doomi Mbay Saint-Zé, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci yu mel noonu. Sidi sama xarit la.
Doom Mbay Saint-Zé.
Waaw, ñooy ànd guddeeg bëccëg. Pathé si aussi muy nit ku bari jom, mi ngi may déglu waxtu yi, dinaa la seet si, ñu jàpp ci baax a baax, ndax jëf ju rafet moom ku ne war nga ci tàbbal saw ñàkk.
Dëgg la, merci beaucoup Ndioba, sama xarit bi moo jaar ci vax bu rafet bi ma sol, moom mi ngi village artisanal, foofu la nekk. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Donc à demain incha Allah ci beneen Zik Feeling Live, 12h30 jàpp 14h.
Mais loo ma sa émission non bu tey wee daal, bu tey wee daal.